Really made.
Yeah. Hot boy la man. Dafa leer on the way. On the way.
Lu la mën foog mu leer, yokk suñu job day may xeer. Yoon bu guddoon na lool, junior ne takk yoolu amul risque. Xaa-xaam yi bëriwu na lool, Babs ne ñu ngi si odeur de succès. Ba tey ñu koy dawal, risque ne duñu mës a ragal. Def defal lu fi les ans defoon, ana gars yi wax ne lool la ñu foogoon. Adversaire bi du mës a dem dem ak seen yàgg gars yi soog a sib sib na adversaire référence la référence nekk ko li ngay gëm la gëm mu dëgg dafa ànd ak job job bu clair moo tax ñu nekk ay légende. Risque la xoolee ñu bëgg légende Madeline kenn ay xaabay dirim xaar ba dina pers non non doy dirim non non doy dirim. Nous continuons à vivre les souvenirs dans la page de l'histoire pour toujours tout se souviendra de nous parce que nous sommes des légendes. Hard Boys dina percer non non du ay dream job bi dina fly si si léppay clean. Xoolee ñu bët légende raconté ko say doom bul mësa dépendre ci kenn bés di nga doon.
Foog ñu yokk job bi fii yo ba mu leer. Mérité nañ lu ne fii yo pour muy clair. Hot boy de dina dem, xam nga doo ko tey. Yuxu xoxotal bi taxul nga defee. Talu Yàlla taal bu la ko tey. Talu Yàlla taal.
Cheikh Anta Diop xam-xam la Diop la jojo bala ko rey Usain Bolt moo daax da ñëpp aha dafa leer bu leeru ba léegi doot leerati tebi ci milieu comme verati kenn du wax kenn du xeebati. Hot boy man am na sympathie dafa leer comme jant bu ñuy jox suñu naaj comme minute pile mënoo rap boy compo lu ñuy teg comme ñebe talent mat na day fay ankay góolu ma booy def ni ki tey dara du ko tey booy dara du ko fay lu koy tey booy xanaa booy vaay. Hot boy du testament bi ngay wër def ko ni clan plus bi ngay fay bu ko defee nag ñu pëndal fee di ma fay ci rap comme atuma réeroon daaw lañu feeñali sa teen lañu feccali bu neex sax feccali am feccali. Bàyyi neenu yaay neenu jobal doom yow dina fay jiituma jàkk ja taxul nga doon am sama imam ndox bu sedd la am bro comme ñëpp ci naan comme ñëpp ci naan.
Foog ñu yokk job bi fii yo ba mu leer. Mérité nañ lu ne fii yo pour muy clair. Hot boy de dina dem, xam nga doo ko tey. Yuxu xoxotal bi taxul nga defee. Talu Yàlla taal bu la ko tey. Talu Yàlla taal.
Kenn xëyu rek fës, dafa laaj job ci ay bës. Soxla wuñ ñoo def buzz, topp tànk légende yi. Ñoom it leer ak Xadafi gën a tray ndax yoon bi leer na léegi. Waaw wala xët ba dina dem, kenn du ko te. Alzo niga taf Mr Lom ba ñu jàppe ba léegi bàyyi ñu duñu ñee kenn. Kon takkale rek lépp dina mat, lu ñu bëgg dinañ ko am te duñu sonn duñu bàyyi waxu malak taay yi.
Lu ñu bëgg nañ ko am, duñu tàyyi, duñu tàyyi, never bàyyi, no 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 no. Wow, chapter Dubai. Foog ñu yokk job bi fii yo ba mu leer. Mérité nañ lu ne fii yo pour muy clair. Hot boy de dina dem, xam nga doo ko.